Ci leen à tous les Sénégalais, ma leen di déwénati.
Naby Vision.
Wax ngeen baal ma ak di leen baal ak di wax ni Yàlla na Yàlla boole jéggal. J'ai beaucoup apprécié le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, ci geste bu mag bi nga xamante ni def na ko, jóg yëkkati imam bi nga xamante ni que mooy imam grande mosquée. Wax fa dëgg Yàlla, nu rafetlu geste bu rëy boobu. Deuxième point bi aussi, ma kontaan encore ci premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, dem julli ji, xam naa jàkka ji fees, bëri nit, mu génn ci mbedd bi, lal jullendoog askan wi. Quelle modestie! Vraiment, loolu tamit lu nu apprécier la, parce que on dit que la simplicité, c'est de l'art. Vraiment, loolu apprécier naa ko trop, te xam naa Sénégal tamit ñëpp apprécier nañ ko. Troisième point bi may wax nag mooy, c'est-à-dire monsieur Birame Souleye Diop, monsieur le ministre, je crois que tey communiqué nga loo xamante ni que c'est pas votre domaine. Pourquoi je dis que c'est pas votre domaine? Parce que bu la dénkee pétrole, dénk la mine, je crois que foofu neen la doon xaar nga génne sa xam-xam, experts yi mën a wax, ndax Sénégalais yi loolu intéressé na leen, ku ci nekk war cee mën a joxe sa xalaat.
Naby Vision.
Donc boo duggee ci sport te ñoo doon am ministère des sports, nga dugg ci làmb te ñoo doon am le ministre de la culture, donc yow boo waxee lii, après ñoom bu ñu génnee tamit wax seen message, contradiction day am, ndax ku ci nekk da ngay xool lan mooy doxal sa ministère nga gën ko dooleel. Ñi ngay wax ñoo ñëpp mooy Sénégal, ndax ñun, faut pas oublier que nous sommes champions d'Afrique. Ba ñu jëlee Coupe d'Afrique bi, àdduna Sénégal ba ci la diaspora, ñëpp dañ ko génn di wane suñu mbégte ak suñu contentement ci maanaam gëm gënu gëm sport ak aussi tamit sport fu mu toll ci ñun. Donc c'est très important. Donc bu la tuddeewul football, tuddeewul la làmb, tuddeewul la ngénte, et pourtant ñi nekk ci ngénte yi ak làmb yi, c'est des Sénégalais. Ñooñu ñooy ñi leen sopp, mooy ñi leen bëgg, mooy ñiy wax ci yéen, mooy aussi ñi leen di accompagner, mooy ñi ànd ak yéen ci seeni combat. C'est très important. Tey nag, je crois que tey laal foo xamante ne que monsieur le ministre waroo foon laal quoi, parce que je dis que ni ngi la doon xaar nga wannu vraiment sa xarañte ci wàllu pétrole bi la dénk ak wàllu mine bi la dénk, mais football ak maanaam làmb beneen domaine la, beneen ministère moo ko moom.
Naby Vision.
Tey le ministre de la culture bu taxawoon ne bu ma kenn tuddee làmb, ñu dinañu metti. Le ministre des sports bu toogoon ne moom bu ma kenn woo ci sport, nu xam ni kon déception am na. Mais lii boo ko waxee dafay indi ay jaxasoo ci biir ministère yi, contradiction yi di am, werante yu commencé. Donc je crois que lii daf lay day tax ngay créer ay noon pour rien du tout. Et vous êtes un grand monsieur et je sais que lii juumte la rek, parce que l'erreur est humaine.
Naby Vision.
Mais am nañ toujours ci yéen yaakaar. Mais li am solo mooy ku ci nekk, chaque domaine, chaque ministère, boo génnee da nga war a communiquer li nga xamante ni mooy li ngay liggéey ci sa wàllu ministère, war nu sab xarañte, jox nu les bonnes informations pour nu mën a xam nu ñuy yokkee suñu xalaat ak suñu xam-xam, ànd gunge leen maanaam ci li nga xamante ni mooy liggéeyum Sénégal. Di leen jaajëfal, di kontaan ci yéen, di leen wax encore kontaan naa ci yéen, jaajëf.
Gouvernement bi tey amu ci kuñ ciy fekk ci làmba ñu koy tudde, du am ku ñuy fekk ñu koy tuddee ngénte, ma wax ko mu leer, du am ku ñuy tuddee match football, ndax tur wi turu Sénégal dong la. Birame Souleye, ku ko tuddee làmb, yàq nga sa activité. Ku ko tuddee ngénte, yàq nga sa activité. Sénégal dong la ñuy tuddee, Sénégal la ñuy liggéeyal. Kenn wutu ci tur, kenn wutu ci barke, kenn wutu ci loo moomal sa bopp.
Naby Vision.
Lépp Sénégal lañ koy delloo. Kon nañu xam ni dinañ liggéey ci tekk ak tey, ci dal, def ni ko président de la République.
Sénégal, Birame Souleye ni képp ñi nga xamante ne dañ doon def naan sous le haut parrainage wala sous nangam sous nangam, Sénégal buñ ko defee dañuy yàq seeni jëf. Am benn waaye bu commenté ni ma: "Lan nga xalaat ci lu Birame Souleye wax?" Ma ne ko: "Birame Souleye, je suis d'accord dans l'idée." Ma ne ko l'idée, avec l'idée, man je suis d'accord, parce que tey bu fekkee ni carrément dañuy jël affaire xaalisu république bi di ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy def làmb, je ne suis pas d'accord, parce que xaalisu sénégalais yi ngay jël di ko joxe. Mais par contre, bu fekkee ni yow dañ la tuddee.
Personnellement ñu tuddee la ak sa akkulay tàllaa, nga jël sa xaalis, yow mi nga xamante ne yow yaa moom sa xaalis, liggéey ko, nga def ko ci làmb, awma ci problème. Xataa nga nekk ministre wala nga nekk président de la République. Tey par exemple, prenons Diomaye Faye, ñu daal di ni sous le haut parrainage de son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, moom lañ tuddee tey.
Naby Vision.
Bassirou Diomaye Faye ni ci tuddee gi ma Abba Sow tuddee, dinaa ñëw soutenir ko. Ni ma koy soutenir mooy sama salaire mois d'avril par exemple, dama ciy jël 2 millions jox ko Abba. Du xaalisu république bi, mais salaire bi président de la République di am, mu dagg si jox si. Aw mu problème ci boobu affaire. Mais ci li ma am problème mooy ni ko gars yi daan defee, dañuy jël xaalisu état bi ak otoy état ak dem fa présence boo xamante ni ci temps bi ngay présent ci activité boobu, Sénégal mi ngi la soxla woon ci beneen affaire bu gën a important, wala ci temps bi nga xamante ni yow yaa ngi yóbbu woon presque lépp li nga xamante ni war na xew ci làmb jooju, instant boobu Sénégal mi ngi la soxla woon ci bopp beneen problème. Loolu man d'accord naa ci, mais nag contre ma le fait que nit ñi am làmb bëgg ku leen soutenir, ñu tuddee ko nit, xam ne buñ ko tuddee peut-être ñooñu mën nañ leen dimbali ci boobu activité. Aw ma ci problème, parce que nit ki day liggéey nekk Sénégal, ci loolu mooy domaine pour job. Ci domaine boobu mu nekk, jàpp na ni moom kat kii di Diomaye Faye par exemple, wala kii di Ousmane Sonko, wala kii di Macky Sall, bu ma ko tuddee bii activité, mën na maa apporter benn 2 millions boo xam ne du ko wàññi dara, te 2 millions boobu du ko jëlee ci xaalis sénégalais yi, mu tuddee la ko, nga defee ko noonu, awma ci problème. Léegi nag, est-ce que waroon na ci communiquer vraiment wala déedéet? Waroon na ci mën a bañ a communiquer. Buñ ko tuddee, bu fekkee ni moom gëm na ni dafa buggul dem, mu bañ a dem. Koo tuddee demul, voilà, wala mu message ni la: "Ah, man ay affaire tuddee yi nekk ma ci." Bu boobaa ci seen diggante lay yem, te bu ëllëgee dootoo ko tuddee sa drapeau. Voilà, noonu moo doon gën.
Vision.
Bis ñëw nit tuddee la, bu la tuddee doo mën a bañ, nga daal di dem, après ñu indi la sa wax ji vaar la ci, parce que kilifa day am loo xam ne da koy sóor nag, parce que du ñëpp nga mën a refuser tuddee, te sénégalais dafa dëgër bopp. Bu mu leen bett bis boo leen xëyee gis fi drapeau ministre des pétroles Birame Souleye Diop. Loolu leer laa wax, sénégalais dafa doy waar. Moo tax communication bi jaru ko woon, mais ci idée bi, voilà, idée bu baax la. Xaalisu état pour état la, voilà. Mais xaalis bi nga xamante ni nit ki da ko yor, nit ki ñu koy fay pour muy liggéeyal état, loolu xaalis nit ki la. Bu ko neexee ñu tuddee ko ci làmb, mu jël ci xaalis boobu joxe, amul benn souci. Voilà, ci idée boobu man moom awma lu mu ciy bañ. Jërë ngeen jëf.
Voilà, sénégalais yi, damay ñëwaat tuuti rek ci ministre Birame Souleye Diop. Vraiment courage bi mu am ba yëkkati kàddu yi mu yëkkati, maa ngi koy féliciter bu baax, di ko jaajëfal. Culture, communication, sport, yooyu yëpp dafa bokk ci ñun. Mais bon, peut-être moom communication moo des, peut-être ak ton bi mu waxee, mais man dama d'accord ci li mu wax.
Naby Vision.
Pour man, gouvernement bi am na yeneen priorité yu gën a urgent yoo xamante ne sénégalais yi ñu ngi leen di xaar. Dund bu cher bi premièrement, wàññi ndox mi, wàññi courant bi, wutal ndaw ñi xëy. Yaa ngi dégg, loolu yëpp bokk na ci ay urgence yoo xamante ne peut-être moom façon bi mu ko waxee, le fait que ngay jël ay millions di ko dugal ci kenn nit, nga dugal ko ci sénégalais yi, sénégalais bu ne gis ci boppam. Man loolu laa gis quoi. Man peut-être moom ton bi mu waxee moo xaw a yéeg tuuti, mënoon na changer communication bi, wax ba ñëpp comprendre li mu bëggoon a wax mooy am na yu gën a urgent, ay làmb, ay football, ay genre truc, affaire yooyu noonu. Parce que dëgg la, tey sénégalais yi location bi seer na, war nañu am ay cité yoo xamante ne dañuy dimbale néew ci doole yi, ñu dem dëkk fa di fay ndànk-ndànk, ñi amul kër mën a am kër. Yooyu yëpp ay urgence la. War nañu tabax ay usines yoo xamante ne ndaw ñi am xëy gontu liggéey. Bu boobaa ñi dinañ tal leneen sax lu dul ay làmb, ay football ak yooyu. Ndaw ñi bu ñu amee xëy ak gontu, mën a jàppale seen bopp, jàppale seen waajur, bu boobaa dinañ tal leneen lu dul ay sport ak ay football ak yooyu noonu. Peut-être Birame Souleye Diop foofu lay waxee, mais man d'accord naa ci li mu wax. Gis nga gouvernement bi.
Dañu war a arrêter.
Naby Vision.
Loolu mooy dëgg. Nit ñi kenn moomu leen fii, kenn du fi papay ndey kenn wala nga yaayu ndey kenn.
Kenn ragalu fi kenn, kenn faalu fi kenn. Le gars, il a fauté. Li mu wax waru ko wax. Ku xam dëgg te gëm dëgg te xam ne dëgg Yàlla moo ko moom, tu sais que le gars, li mu wax waru ko wax. Waru ko wax parce que ay promoteur, yow joxoo leen xaalis.
Joxu leen xaalis.
Dafa am département bu tudd ministère de la culture.
Te promoteur yi sax mosuñoo ñëw si moom di ko laaj. Moom na bàyyi bañ laaj.
Lamb bokkul ci lamb bokkul ci culture.
Di la bokk kay.
Waa, mais léegi quel est le rapport?
Lamb bokk na ci culture, lamb bokk na ci culture, bokk na ci sport.
Xoolal booy, bu ñu la tuddee drapeau, soo mënul dem, demal. Soo mënul dem, bu dem. Amateur yi bëgg làmb dañuy dem dagg seen ay ticket looju 100 000 francs.
Dëgg la.
Di dagg ay seen ticket annexe looju 60 000 francs.
Dëgg la.
Booy di dagg seen i bee yu 6 000, yu 3000, di seetaan ni làmb.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla bëgg.
Dëgg la.
Mais ay ku waxul nga ne waa mar bu nag, waa mar taat ak mar nanga mar, des débats de bas étage yu ñàkk fayda yoo xam ne amul bopp, amul génn. Toog sa clavier di commentaire, di jaay reewande, di wax lu la neex. Ce pays là n'appartient pas à Diomaye. Diomaye, il a été élu pour une mandat de 5 ans.
Dëgg la.
Sénégalais yee ngi yor seen bët di ko xool. Man milité ma pour ma sax, milité ma pour ma dem. Li mu fi def, suñu doyee ñu joxaat ko deuxième mandat, bu ñu fi doyee ñu jëlee ko fi teg ko fi keneen, comme niñ def Macky Sall, mu jeex takk. Mais il faut arrêter ces genres de débat yu soof yi nga xam ne amul bopp, amul genn. L'urgence est ailleurs. Sénégalais yi xiif nañu, sonn nañu, mar nañu.
Naby Vision.
Courant bi cher na, ndox mi cher na, ceeb cher na, diw cher na, location bi cher na. Nañu ñun ci attente yooyu la ñu xaar le président Diomaye. Suñu administration bi, ñu fexe ba ku déposé kii 2 fan nga jot ko. Suñu circulation yi, ñu xool ñaka la ñuy dimbalee yenn situation yi, moo xam médecin yi, moo xam alkaati yi, moo xam njàng mi. Ci yooyu lañ koy xaar. Mais pas ay bu ñu ko tuddee kii làmb ak yooyu, c'est des débats de bas étage. Birame Souleye, département pétrole la yor ak mine. Na dem concentré wu ci dossier am yële, xam ne attente bi koy xaar, suñu premier baril de pétrole juin lay génn. Il a d'autres attentes, d'autres prérogatives que seen yii ñuy def amul bopp, amul génn. Cette situation là, c'est des temps révolus. Mooy ku àndal ak yow nga saaga ndeyam, sëriñ bu bëgg bu la bëggul nga saaga ndeyam, ku gëmul Ousmane Sonko nga saaga ndeyam. Yooyu moo xewi. Nañu arrêté. Ñoom nañu dem liggéeyi, dañ leen fal pour ñu liggéey. Le travail a déjà commencé.
Naby Vision.
Nañu liggéeyi, moo gën def ay résultats. Sénégal dañu teg cin toog di xaar. Dañu sonn, dañu xiif, dañu mar, dañu rafle. Le coût de la vie est très élevé. Njàng mi am na problème, justice bi am na problème. Soxla wu daat nañu yeneen i yoon. Kaw gi bëgg nañu ndox, bëgg nañu courant, bëgg nañu ay structure sanitaire. Yooyu la ñu ni xaaree, mais du pour ku wax ñu dugg seen clavier yi di saaga sa ndey. Ñaata Sénégal la ñoo nekk bitim réew, nekk ci kaso yi, muy Maroc, muy Algérie, muy Tunisie, muy France, muy Belgique, muy États-Unis? Ñaata consulat ñoo doxul? Ñaata Sénégalais am problème mu kayit bëgg a ñibbisi? Ñaata Sénégalais déposé kayit ci bitim réew mënuñ ñibbisi? Ñaata doomu Sénégal am problème? Ci yooyu la ñu ni xaar, mais du ci yu ñàkk fayda yi nga xam amul bopp, amul génn. Birame Souleye, ci li muy wax concerné wu ko, nekkul le ministre des sports, nekk le ministre de la culture, nekkul le ministre du tourisme. Na dem régler son truc de pétrole nangam ak nangam. Ñun làmb soxlawuñu ay parrain. Parrain moo gën a néew li muy indi ci làmb. Promoteur bi gën a néew li muy organiser, gàtt gàtt dina teg ci journée am 15 millions. Amul benn parrain buy ñëw ci làmb jëla jox 2 à 3 millions. Donc nañu arrêté ki respecte ces doomu aadama yi. Gis nga booy yi ñu ngi dugal ci réew mi loo xam ne amul bopp, amul genn, mooy saaga ndey, xaste, Oñi suturey nit ki.
Naby Vision.
Ku la neexul nga tagge ko, daggal ndeyam ci koo xamante ne que bu taxawoon bu sëqatee doo sëqat sa ndey, da lay lekk. Donc nañu arrêté, ñu respecté ndey nit ñi, loolu moo gën. Réew mi bàyyu kenn moomu ko. Jomaay moomu ko, donn ko ci baayam. Sonko moomu ko, donn ko ci baayam. Birame Souleye Diop moomu ko, donn ko ci baayam. Sénégal, sénégalais yi ñoo ko moom. Ce pays appartient aux Sénégalais. Sénégalais bu ci nekk am nga responsabilité, une devoir citoyenne de def li nga war a def, commencé ko ci sa biir kër, ci sa bopp ak ci sa njaboot, ba noppi soog ko génn ci mbedd mi. Mais ku wax lu méngoowul ak yéen, ñun ñu ne la Birame Souleye mooy kan ba bu waxee lu mu warul wax, kenn du taxaw ne ko li nga wax war a ko wax. Il est qui? C'est un ministre de la République. Su waxee lu mu war ta wax, comme ñoom ni ñu daan def bu Macky Sall ak ay nitam mësaan a génn wax lu ñu warul wax wala ñu def ko, ñoom ñoo daan génn di def ay vidéo ak ay live di dal ci loolu. Gis nga dëkk li koy njëkk doxal.
Mooy doxal dëgg ak gëm dëgg. Dëgg googu ñu nekk woon ba jàpp ni que ñi fi nekkoon nekkuñ ci dëgg, ñu daan génn, daan ko dénoncer, daan def ay marche, daan def ay live.
Naby Vision.
Nañu fexe ba jël dëgg googu, sol ko, rangoo ko. Même ki bokk ci ñoom bu defee lu dëgg wala mu wax lu dul dëgg, na ko nit ñi ne ko waxoo dëgg wala defoo dëgg. Réew mi dafa war a changer, mais ci ni muy changer mooy mentalité la ñuy changer ak jikko yi. Ku deful lu dëgg, on ose te regarder dans les yeux, te dire que ni que li nga def du dëgg, du yoon. Wala ñoom ñi bokk ñoom, suba bu ñu dee détourné suñu xaalis, wala sax ñuy sàcc suba suñu pétrole wala suñu jamaa, kuy patriote du leen wax dëgg, da leen naan baax na. Mais quand même, qu'il nous laisse en paix quoi. Quel est le problème? Lan mooy làmb? Lan mooy làmb? Yow koy boo bëgg làmb, bëggoo làmb, yaa xam. Waa làmb ñu ngi fi chaque dimanche la làmb tëgg. Saison bi jël nañu date yëpp laa wax, date yëpp lañ jël, date yëpp. Kon ña lañ doon seetaan làmb ba tey ñu ngi seetaan làmb. Soo bëggul làmb, mais yow la concerné, yow Birame Souleye Diop. Mais les gens ay nit lañu yu averti, duñu ay markatu bun, duñu ay wayaankat, duñu ay tëddkatu ndey muy dox. Ay góor lañu yu gëm ndeyam suñu bopp. Lu góor di am, dañ ko ñafe ba liggéey ko ba am ko. Yaakaaruñ ko ci benn politicien ak foo mën a bokk ak koo mën a doon. Donc ñoom mënuñu gëm seen bopp ba pare bëgg jàppee nit ñi comme ay doomu xaram wala jàppee nit ñi comme ay salopard yoo xamante ne que nit ñi tekkiwuñu dara. Fi ñu teg seen bopp ñoom, mbub mi nga bëgg te sol bu ko solal sa morom.
Naby Vision.